Ousmane Sonko, li mu wax noonu, waxu ko, askan wi la ko waxal. Parce que askan wi ñooy demander justice am ci suñu doom, ci suñu jarbaat, ci suñu ay rakk, ci suñu ay sët yi nga xam ne dañu leen a boom. Toujours damay jël exemple ci benn jeune bu tudd Gora Diop. Nga xam ni benn livreur la woon, yaayam amul lu dul moom kese, muy benn càppàcculi. Ñuy manifester, mu ni moom de manifester wul. Day taaba taaba lu mu yóbbul yaayam. Bu fekkoon Gora dafay daw ba tajeeg balu fital, bu deewee sax ñu mën ni xamuñu kan la. Mais Gora motoom la yor, moto. Yor livraison am, benn pick-up bu yeb ay nervi foncé ci kawam, aw ci kawam. Moxaañi ko, rey ko. Kooku Macky Sall ni kenn du topp ñi ko rey, dañu koy amnistie.
Du yoon de.
Xanaa Macky moo assisté woon bi ko Yàlla di bind. Beneen booy, maa ngi fàtte turam, booy bi dëkk Parcelles te ñu dóor ko bal ci bopp mu daanu, fekk mu yor drapeau Sénégal. Mais ki ko dóor bal gis nañu ko, image yi wane nañu ko. Dañ ko dóor bal mu daanu. Ñaata nit lañu fi dóor bal ñu daanu, ñu gis leen nii ci biir foule bi, gis ki leen dóor bal mu daanu? Sans compter ñi nga xam ni duñu ay policiers, duñu ay gendarme, ay simple civil lañ, yor ay fital, ñu xàmmee leen ci ay image, ñuy def ay sale boulot. Bu ñu defee seen njombe ba noppi, ñëw duggaat ci auto police. Booy Gora Diop bi may wax te ñu awle pick-up ci kawam, mais ñi ko rey, bi leen waa Parcelle dàqee, dañoo dem làqatu ci commissariat bu Parcelle, policiers yi protégé leen.
Xoolal loolu.
Mais lu mat 100 personnes ñu rey leen ci àllu kese. Macky Sall ni ñi leen rey, bu ñu tëddee nañu nelaw, raxas naa deret ji nekk ci seen loxo. Macky Sall ni mbokk ñi dee, fomp leen seen rangoñ te xam ni perte ngeen. Macky Sall ni ki dee ba nekk ci biir bàmmeel, yow mi dee yaa perte, parce que jël nañu wax yépp gas suul. Te dañoo fàtte ni bi ñu doon def loolu, ab gouvernement rek moo ko def. Gouvernement boo xamante ni bii képp ku bokkute moom xalaat, toroxal na la, dugal na la kaso, persécuté na la, menacé na la, def na la bépp koñe bu mu la mën a koñe. Gouvernement boo xam ni dafa am majorité boo xam ne duñ ko voté mu ko dëgg à l'Assemblée nationale. Gouvernement boo xam ni jàpp na ni képp kuy manifester ab terroriste nga. Képp kuy manifester ab pastefien nga. Képp kuy manifester amuloo kilifa. Loolu moo nekkoon ay jamono discours ñoom Macky Sall. Naan topp leen Ousmane Sonko, li ngeen di ñàkk kilifa. Waaw, nekk leen di manifester. Jël wax yi diaboliser ko, jël nit ñi yan leen lu ñu antanul ci def defuma tey boo xam ne xalifa mënoo comprendre te tegul fenn. Macky Sall def Sénégal ay njombe yoo xam ne dafa takku. Wax naa la ko fii semaine bi passée, ma ne la Juan Branco, rapport bi nga xam ne def na ko, ku foog ni noonu lay neene ci Cour pénale internationale, nax nga sa bopp. Et Macky Sall doit savoir que yoonam nekkul ci Hissène Habré.
Ah, loolu liy dëgg la.
Te bi Hissène Habré di jël nguur gi, man bi muy ñàkk nguur gi muy dugg ci loxo Idriss Déby, boobu Macky Sall xamul woon sax dina nekk DG, bay nekk ministre, bay nekk président de la République.
Xoolal loolu.
Hissène Habré, 80 et quelque, ay 83 xawma 84 la ñëw Sénégal. Est-ce que boobu Macky jeexal na jàng sax? Ñëw fii Sénégal, basé fi, ni Sénégal mooy cosaan, ay fameem dégg wolof, mu miinante ak waa Wakaam gi mu dëkk, nekk fa nit ku baax ku ñu naw, mu jël àdduna bi yépp ni mu yaatoo yépp, ni Sénégal mooy sama làquwaay. Hissène Habré, lépp lu ñu ko tuumaal, tuumaal nañ ko ki nga jiitu, tuumaal nañ ko ki topp ci moom. Ci njàmbaarte, ci révolution lay jële réew ma di Tchad. Ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku ci wàllu histoire guerre bi amoon diggante Hissène Habré ak Kadhafi. Ñëpp xam Tchad, li leen Yàlla may ci xeex. Mu nekk jàmbaar moom Hissène Habré, ñëw fii Sénégal, tànn Sénégal mu nekk dëkkuwaayam. Dema dem ba tuuti dese ko ci dundam, Macky Sall ñëw seulement pour toroxal ko, pour humilier ko, pour chercher lu neex tubaab yi. Tubaab yi nga xam ne li tegu ci tuuma ci kaw Hissène Habré tegu na yu tolloon ci ay tuuma ci kaw Idriss Déby, mais ñoom dañu régler compte am ci beneen façon. Muy jël doomam reyaloo ko ci bokkut ak comme ni ñu régler compte Hissène Habré. Mais tubaab bi suñu am ku leen defal, ku leen exécuter seen sale boulot. Macky Sall la ñëw fii créé benn tribunal spécial.
Ñu def ci ay milliards, uti ay juge yu ci lekk lu bëri, uti ay avocat yu ci lekk lu bëri, uti ay nit yu ciy liggéey ci wàllu communication lekk ci lu bëree bëri. Lépp fi la ñu fekk. Ñu teg ci Hissène Habré daan boo xamante ni kenn xamul lu muy nuru. Benn moment bu tuuti mu daal di faatu. Segam Macky Sall bii dëkk Sénégal moo am pouvoir créer tribunal boppam ci ndigalal Cour pénale internationale. Mën a jàpp Hissène Habré fii Sénégal, jugé ko fii Sénégal, tëj ko giiru dundam fii Sénégal. Sàkka Sénégal kon mi nga xam ni njombe yi fi Macky Sall def mu ngi fi toog. Dañuy dindiwaat loi amnistie bi et moom mu assumer ay responsabilités am ci ñaaw ñaaw yi mu def Sénégal. Waaw, Macky Sall li mu def ci Sénégal ci ay ñaaw ñaaw, li ñuy tuumaal, li mu tuumaal moom Hissène Habré ndax wutul neex tubaab yi, muy crime de guerre ak crime contre l'humanité. Mais Macky Sall ci loolu lañ koy topp, même bu fekkee amul guerre, mais am na crime contre l'humanité. Khalifa, am na nit yoo xam ne dañu disparaître, kenn gisu leen ba léegi.
Sénégal fii.
Sénégal. Am na nit yoo xam ni def nañu leen ay handicapé ilal abad. Am na nit ñoo xam def nañu leen ay ndóol ilal abad. Am na ñoo xam ni def nañu leen ay jirim. Am na ay jigéen def nañu leen ay jëtur ba ñu tenji. Mais nguuru Macky Sall li ñu def ci lu mal dafa jéggi dayoo. Et ñu ni léegi Macky Sall moom bëggatul Sénégal, day dem ni yarax dëkk bi fii ba ko fi dem, mais bu fi bàyyi kenn ku fi dee ñu lay seetal benn droit boo xam ne am nga ko, ku dee yaa perte. Loolu la Macky Sall wax waa Sénégal. Gouvernement bi fi nekk nag ni ko li nga wax noonu du am, ku dee yaa perte du fi am. Bu ñu gañee am majorité à l'Assemblée nationale, daañu dindi loi amnistie et situer les responsables, assassins yi nga xam ne ñoo rey xale yi tey ko ak njuumte yépp, assassin samba boy yi nga xam ni duñu sax ay way takk der. Et ñu xamal aussi que way takk der amul droit utiliser ngànnaay ci kaw ay manifestants. Loolu mooy problème bi. Léegi nag Macky Sall bëgg bàyyi loolu yëf yi daal di jeex noonu, loolu du fi amee, wallahi du fi amee. Daañu ko leeral ba mu leer nañ, Khalifa, ñu teg ko ay sanctions, bu laajee ñu tëj ko, ñu tëj ko, bu laajee leneen mu def leneen. Mënta raw, mënta mucc ak fu mu mën di làqatu, parce que ay responsabilités am dafa bëri lool ci bakkenu Sénégalais yi nga xam dafa faatu. Mais loolu dafa yomb, c'est-à-dire Sénégal ñu def benn réew fowukaay boo xamante ni bii des soi-disant grands journalistes nekk fii di bind di ñu sonal.
Def lu leen neex.
Di jéem a protéger Macky Sall, di ko kañ. Parce que ci nguuru Macky Sall seen affaire baaxee. Tey mayuñu jàmm Jomaay ak Sonko, di wax ay waxu tappase, di wax ay waxu comme si Jomaay ak Sonko dañu féewaloo ci ay kàddu, di jouer ay rôle tappase yoo xamante ni bi dañu bëgg ñu fi nekk échec. Échec gu ñu tey, échec gu ñu ëllëg, parce que li fi nekk choix wu Sénégalais yi la. Li fi nekk nii bëgg-bëgg Sénégalais yi la, échec du ci am. Daañu ko topp ba ci cëppaandaw ja, képp ku doon responsable ci xale yi dee, ñu dindi loi d'amnistie bi et topp la ci wàllu yoon. Mais non seulement ci yoon, mais war nañu jox aussi opportunité xale yi nga xam ni dañu nekkoon seen kër tëdd yi nelaw, bokkuñu ci benn manifestation. Maire ba nekk ci dëkk ba dem ca commandant ba, boole commandant ba ak Khalifa Fall mi nga xam ni kanamam neexuma man miy maire. Commandant ba bàyyi ba Khalifa Fall tëdd 2 heures du matin, mu ñëw fëgg sa buntu, fekk nga nekk ak sa soxna, ñu jàpp la, manoote la ci sa kanamu soxna, yóbbu la brigade ba, fanaan na la fa. Le lendemain ñu jébbal la procureur, procureur teg la ay daan, dugal la ci kaso bi te du la àtte. 2000 personnes la ñu jàpp, kenn àttewu leen. Ku mos a gis loolu? Xam nga mooy jàpp bu du dëgg de. 2000 personnes la Macky Sall jàpp ci waa Pastef ak képp ku ñu foog ni yaa ngi doon soutenir projet bi, dugal la ci kaso bi. Xëy na bonjour ni am na ñëpp génn, kenn àttewu leen. Xam nga loolu du dëgg, loolu tegul ci benn dëgg. Ku def ak ndëng tegu tax ñu jàpp la, war nañ laa àtte. Ki la jàpp dina nangu ni li mu la jàpp du dëgg, moo la tooñ, nga am sa indemnité, wala mu ni maa la jàppoon ndax lii, kon amoo dëgg. Lii moo tax ma jàpp la. Mais jàpp nit ki lu ëpp atum lëmm wala 2 at, xëy un bon jour ni ko defoo dara, mais doo toppee dara, banaa la. Mais Macky Sall li mu bëgg moo yomb, li mu bëgg amul fenn. Léegi ñooñu doon def loolu, fokk ñu dénoncer leen. Xale yooyu itam ñu jox leen opportunité ñu dem porter plainte ancien maire yi.
Tey boo demee département bu Mbour, Khalifa, am na ay jeunes yoo xamante ni bii suñu dëkk ñun campement Ngeko, am na fa ay booy ñoom Mamadou Sow.
Mamadou Sow.
Dañu leen a jàpp. Mamadou Sow manifesté wul, man défendre naa ko ba tàyyi ni képp ku ne doon manifesté waxoo dëgg. Manifesté wul, xale bi dafa yaru ba du siggi xol nit.
Dëgg la de.
Sérieux, honnête, jullite, yiw. Mu tëdd guddi di nelaw. Ñu ñëw fëgg ko, manote ko, yóbbu ko kaso. Ñaata temps la fa def? Ñan ñoo ko dénoncé? Ban commandant moo ko jàppi woon? Ñaata xale ñoo nekk victime ci loolu? Boo demee fu mel ni Warañ wala Ñenning, am na ay xale yoo xam ni dañu disparaître parce que dañu leen vantet, di leen seetaat, di leen seet, di leen seet fu ñu jaar, ñu xàmmee leen. Mujj gi ñimeetu ñoo toog Sénégal, ñu xone tëb. Nga xam ne li dal Papito Kara lan la? Dañu ko jàpp, bàyyi ko, menacé waat ko, di ko seet, mu tiit, gis gaal guy départ, mu dugg ci. Papito mënoon na fee toog parce que amoon na yaakaar, xam ne Macky Sall day daanu. Mais comme xale la, dañ ko toñ toñal ba fitam toogatul, fitam toogatul, bàyyi mu ni foog mu dem. Non, Macky Sall li mu def ci réew mi, ñun bëgg ñoo wax ne nañ ko bàyyi noonu mu yomb, ñu amnistier ko, mais loolu dafay yomb. Macky Sall dañoo yab. Macky Ousmane Sonko li mu wax mooy téeméeri dëgg. Nañu am majorité à l'Assemblée nationale, ubbiwaat dossier yi, jël amnistie bi sànni ko ca àll ba.
Waaw, soxlaatuñu ko.
Indiwaat loi boo xam ni képp ku tooj, yoon dina def atteem ci yow. Comme ni ñu ko waxee ci campagne bi aussi, képp ku tooñ, yoon na jël ay motuwaayam pour atte la, parce que tooñ baaxul ci jamonoy campagne électorale.